Ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen li nga xamante ne si téléspectateurs yi, mbokki King Production, ñu ñëw fas yéene na jukki li fa ruusandi si xibaar. Kon li gën a fës ci xibaar yi ne na tey la 29 ci weeru baraxlu. Loolu nag buñ ko waxee, xel day dem ci koor, séntu weeru koor. Mu mel na ko kon tey jii la séentu bu njëkk ci weeru koor. Ana nan la ñuy séentoo koor, fu ñu koy séentoo, nu ñu def ba gis ko, nu ñu def ba gis weeru koor yi? Loolu lépp dina xewee foofu nga xam ne mooy Kër Sëñ Njaay. Kon naa yoo xam ne ñoo nekk Kër Sëñ Njaay, élément boobu jàppande ñi jikkul ñu ko ñu mën koo xool bu baax a baax.
Maa bëggoon ñu waxtaan. Jëm dama la. Ah, sama nijaay dafa sonn torop. Te gis nga Mara Baye Sall magum jëmm la. Te ñaar ñii man gisuma seen njëriñ ci kër gi.
Xanaa Baye Sall ak Mara. Man damaa wax ak ñoom ba sonn. Mara mi dama koy woo mook Baye Sall.
Damay wax ba sonn, boo waxee mu ne football ba football ba.
Football loolu da leen def muy métier.
Ñu aay fi football. Baax na, bis buñ ci amee lu leen naqar dinañ xam.
Xanaa nga mën a wax ak ñoom. Man de Baye Sall damaa wax ak moom ba sonn.
Naa ba sonn, mënumaa fexe bañ ba mu dégg li may wax. Mel na man moom.
Bis buñ amee bis rek danañ ko bàyyi. Baye Sall moom dafa dëgër bopp.
Wax naa ba sonn.
Baye Sall ci waxam moom laa dëgg suba ak ngoon
Mais na ngeen def ñu ci jàmm. Tey man bu may ñëw suma tur laa dégg ngeen wax.
Waaw, si yéen lañ doon wax de moom.
Lañ doon wax.
Waaye weer lan la yéen?
Xanaa li ngeen.
Mais ñun ay xale lañ, tuxu ñu naanu ñu dañuy fubal.
Bu ngeen dee ay xale da ngeen def lu baax.
Waaye lu baax lan fubal lan moo ci nekk? Dégg naa ay sëñ bi la koo tere, sëñ bi moo la ko koo tere.
Jalaaxal football araamul.
Football araam na bu bëggee dee.
Ñun nag dañuy defar suñu.
Bu araamul woon sëñ bi di ko tere.
Mais loolu moo xaaral moo tax mun naa sama li bi nga dañ koy fóot ba mu set.
Da nga def papa ne yow. Sama yaa sa papa.
Non, ñun ay xale lañ war a def.
Mara ñii
Ay xale ngeen loolu.
Ay xale ngeen, moo tax ngeen war a dem liggéey.
Mara mairie dañoo bëri wax gondal booy mairie dañoo bëri wax, nekk di wax rek naan ay.
Bu ñu wax ngeen naan dañoo bari wax, dañoo bari wax.
Yow mi bi kii di wax ak kee seen nekku si laa.
Sama yoon a ngi ci. Ndax da ngeen war a jàppale seen.
Non, Non, ay xale lan, ñun day war a football.
Ay xale moo tax ngeen war a def lu baax.
Seen papa.
Waaw.
Sama papa koo gis yaram yu guddi nga xam ne football la
Moo fi doo ko def dara bëri bëri bay nekk.
Loolu lépp wax na ko, yéen da ngeen war a bàyyi football ci Ngeen dee xale moo tax ngeen war a def lu baax.
Ñun ay xale lañ, ay xale lañ.
Xale du tee def lu baax.
Mais da nga war a bàyyi football nag. Waaw, ñëpp ñu.
Diglu leen. Wuy ma, ma fonto, wuy ma.
Papa yow yaa Yaa dàq football ñëpp.
Baye Sall, yow laay waxal.
Bàyyi sama tur nga yàq, bàyyi sama tur nga yàq nga may Baye Sall.
Bu yow boo tudd Baye Sall, loo tudd?
Boo mënta woowee lépp sol nga bàyyi ko nga.
Xoolal, toj sa gat laa def nga naan lépp sol. Damaa bëgg ngeen déglu ma. Jug leen ñu séntu gan gii moo ëpp solo fuuf. Weeru koor bi duñ jug taxaw fii séntu ko.
Ay weeru koor. Séntul ay weeru koor.
Tey séntu bu njëkk ci weeru koor.
Barki dem morom, barki dem nga weeru
Xoolal yéen, déglu ma. Yéen gone yu góor yi ñoo ma jaaxal, waaye ah yéen jaaxul leen ma de, maa ngi leen de. Lu leer laa leen wax, ñii ñoo ma jaaxal ah, mais yéen jaaxul leen ma.
Man waxuma la, barki dem la fi war a naan ay weeru koor.
Maanaam jugal taxaw ne.
Waaye sa gën sa mbaxanam yëng mi man.
Mu ne?
Da nga mën a waaw laay moom.
Foo yem? Boo jàllee ma ñuus la nga naan foofu laa yem, da nga ñeme jàll. Baye Sall jugal.
Maam la ma yëg de.
Yow mi laa wax jugal.
Bàyyi ma yàq sama tur boo mënutoo lépp sol nga
Dama la ko wax ñaari yoon, jugal nag laa la wax.
Yow Baye Sall, xanaa waxuñu ak yow.
Maam fii dara génn fii. Ah weer barki dem la jàll ah naan xëy na ñaar weeru koor.
Suñu
Am na lu ne nee de moom.
Ah, yow dafa gis dara bi ay bidiw dong fa nekk.
Waaw.
Ah, weer bi kay ngi ne.
Waaye
Nekk ne la weer bi dee.
Weer bi kay ngi ne.
Mais ay bidiw fa nekk.
Wax Mara wax na dëgg lee ay biddiw.
Ay bidiw la.
Biddiw de, weer waa ngi
Weer waa ngi nii nijaay.
Ana weer wi?
Non papa, weer waa ngi ne. Papa, gis nga ko. Weer baa ngi ne. Ne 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 ne. Xulli sa bët bi.
Weer baa ngi nii.
Yaa yaa
Papa, tawal baaraam bi.
Wala dëgg yow nag ak feeñ.
Mara la def
Da ngaa bañ a woor, weer feeñ.
Ñëw leen weer feeñ.
Xoolal may ne damay toj sa bopp.
Waaw, weer ji feeñ. Yow yaa wax ci weer gis weer. Ah may.
Da ngaa bañ a woor doo koy feeñ. Ñun nag woor
Feeñ.
Ñun mun ñu woor. Waaw, loolu lan lay wax. Xale ndaw la.
Kon feeñ na gone yi.
Feeñ na kay, weer baa ngi nii.
Ñàkk ko.
Non non looy jooy.
Waaw, weer jar na jooy.
Kii.
Ay seen weer ba di jooy.
Li yaa ngi séntu wala di jooy fii.
Jaaxal. Ba nga xamee loolu la loolu
Moom lu mu séntu gis ko, lu mu séntu gis ko. Loolu war a bàyyi. Lu mu séntu, lu mu séntu gis ko.
Nijaay doo ko toog sama tànk yi.
Waay waay waay, soxna yi, sama xol a sedd.
Alhamdulilah.
Sama xol daa sedd. Ma
Bi tàng na daa seet.
Sama xol dafa sedd. Naaw ba saxru Ramadan feeñee, ñu séntu ko ci anam ba mu gën a rafetee. Gis ko. Lii nag ak cant Yàlla lañ ci war a teg. Ndax umpalewu leen ne weeru koor mooy weer wi gën ci weer yi. Weer wi gën ci weer yi. Ci waay man di def dañ koy triplé ci lu baax.
Nijaay, triple la mais du triple.
Waaw, ba tey noo ko waxee baax na.
Waaw.
Léegi
Yow jongo jongo papa jongo jongo.
Kii ba ma ko jël soxna.
Pour mu orienté ma moo tax ma jël ko. Léegi baal ma teg samay article, ñu jug commencé naaf, ngeen jàpp ñëw ma jiit leen naaf ñu naaf ah.
Waaye dama war alhamdu bay naa.
Jàngul.
Bari alhamdu.
Wuy ma.
Alhamdu ko papa. Papa mi jàngul.
Léegi li may teg, Baye Sall, li may teg ci sama bopp laa commencé, man kilifa kër gi, man sëñ Ndiaye. Ku ci wóoru xaru tàndarma moom ngay ndogoo ba heure ba jotaat ci suba. Benn xaru tàndarma. Ku woor da nga am liibaru mburu, kaasu bisaab, ñetti tàndarma, ñaari takk caaf,
Waaw, loolu kay moom. Mu neex de.
ñaari poti glace ak soow.
Papa damay Papa ñëw naa.
Ah, waaye
Damay war, damay war.
Ku ci wóorut nag samay wax du neex.
Papa ñëpp Waaw.
Ndax waxul dëgg, waxu fen. Ku ci wóorut doo ndogu.
Ñëpp wax ñëpp.
Ba ci man mii ñi sëñ Ndiaye.
Ah.
Baax na.
Waaw, baax na.
Dégg ngeen.
Naaw naaw.
Kon dem leen jàpp ci ñëw ñu kee.
Woor woor rek.
Woor rek moom ki amul.
Man moom maa ngeen jàpp, xam naa damay kii nii rek, damay dugg ci biir rek génn si jaate gi ñu naaf.
Waaw, mu mel ne kon ñoo ko gisandoo, li moo gën a fës ci xibaar yi. Di leen ñaanal, fii la ñuy ñaanalante ba bu suba ak jàmm, incha Allah. Mu mel ne kon gis nañ weeru koor yi ci jàmm, di leen baal àq, di leen baal àq. Mel na kon suba ak jàmm dañuy um koor. Gis ngeen nag sëñ Njaay sart yi nga xamante ne si moom la teg ci këram, nee na ko wóor ku wóor doon ndog. Kon fii la xibaar yi jaare buure ba suba ak jàmm.